Ku xaru da nga xam ne yaa xaru. Ku sacrifier sa bopp ndax ay ñu tekkiwul dara, bu ëllëgee boo duggee sa biir bàmmeel da nga wax Yàlla lan nga def ba dugg ak lan moo la rey. Su keroogee boo tasee ak Munkiir ak Nakiir, di nga tal leneen lu dul Khalifa Sall wala Sonko wala Déthié Fall wala Habib Sy wala Aïda Mbodj. Bu subaa ngeen comprendre. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ni yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, yàlla na Yàlla teg loxoom ci Sénégal, yàlla na Yàlla seppi seytaane yi nekk ci Sénégal, sànni leen ca xacc ba nga xam ni dinañ dund en paix, ba valeur yëpp dina dellu si waat, ba Yàlla ubbi ay xéewal, créer ay emploi, jàppale.
Ngeen naa état d'urgence, ta kenn gisu leen zone de captage, dara defagoo leen ko zone de captage. Ngeen bëgg nit ñi ànd ak yéen ci dëgg. Am na loo xam ni man duma ko nangu. Li may wax dama koy, c'est un cri de cœur. Antoine Diome, sa réunion yi doy na, joxel exécution ñu wàcc ci terrain bi. Yow yaa yor plan Orsec, ana état d'urgence? Démb ba léegi nit ñi di bëgg a dee. Ànd ak yéen nag du tax.
Sama kër ndox mi yëpp daf ko nangu, sunu kër yëpp yàqu na, te nii sama kër mel noonu la kër yëpp mel ci zone de captage. Vous voyez,
ana waa état? Seen réunion yi, Antoine Diome, plan d'urgence réglé leen ko. Li tax askan bi di leen sanctionner des fois. Lan ngeen bëgg? Liggéeyu leen dara.
Soxna si, yaakaar naa boo gisee Sénégalais ñi ngi jooy ci gouvernement Macky Sall, nga yaakaar ni foo la. Yaakaar naa tey yow tamit jël nga sa wàll. Te doomu aadama nag, bu ko dara dalul, du xam coono ñeneen ñi. Kenn ñaanalu la ko nag, parce que ak lu mu metti metti, sénégalais nga comme ñëpp. Mais sénégalais yi bare métit bu ngay yëg ni instant bi ni loolu la ñuy yëg. Loolu te ñuy ànd ak Ousmane Sonko ku nga doon wax noonu, ak Déthié Fall ak Khalifa Sall ak Barthélémy Dias. Sénégal nag dafa nekk réew boo xam ne boo nekkul ci jafe-jafe doo xam jafe-jafe ñeneen yi. Kon nag tey li nga doon ñaan ci ñeneen yi, di leen ñaanal lu bon, nga yaakaar ni sénégalais ñi ànd ak ñoom dañoo ànd ak ñoom parce que amuñu lu ñuy def, wala xamuñu lu ñuy wax, wala xamuñu lu ñuy bëgg. Jafe-jafe bu ngay jooy nii rek, jooy nii tey, jafe-jafe boobu sénégalais di dund chaque jour, looloo tax ñu bëgg a changement. Mais comme tey jël nga sa wàll, dina la jox conseil ci àdduna. Te Yàlla nag teddul buy nelaw. Ma ne Yàlla du tëdd ba muy nelaw. Li nga doon ñaan rek moo ñëw ci yow. Bu suba dangay xam li ngay ñaan, nga xam ne ñiy jëf wala ñiy wax ñu bare dañoo nekk ci mettit, looloo tax ñuy wax wala looloo tax ñuy jëf. Mais instant boobu yow yégoo ko, mais léegi nag yëg nga ko. Léegi nga soog a xam ne ni gouvernement bi liggéeyul. Mais depuis nga nekkoon ci say bànneex, xamoon ni bu gouvernement bi liggéeyul de. Ñi nekkoon ci métit nag ñoo xamoon du gouvernement bi liggéeyul. Mais léegi nag ndox bi wone nal ne ni daf laa wonel ni gouvernement bi liggéeyul. Yaa ko wax ci vidéo bi nag, ci ñaari vidéo yi ñoo nekk ni. Vidéo bu njëkk bi nga ne ñi ñàkk fulla, ñi bugg a dee, ñi amul lu ñuy def, loolu la nuroo di. Léegi nag xam naa ni moom yow moom Yàlla da laa jox ci sa wàll. Gis nga Ousmane Sonko, bu ngeen yaakaar ni day wax rek lu ko neex. Ousmane Sonko bu dee dafa doon utti loo xam ne daf koy loolu moo ko neex, wala dafa doon utti rek alal àdduna, fu mu jóge noonu impôt domaine dina doon am ay milliards, bare ay kër. Sénégalais yi nekk ci ndox buy taax, te amoon na moyen bi. Bu mettee foofu mu dem feneen foo xam ne ndox bi du taax. Mais lu tax muy wax? Jafe-jafe sénégalais yi moo tax muy wax. Te sénégalais nag neexul waxal. Ku wax ku nekk ñu yaakaar ni poosam bi moo tax, Loo tax day metti si ñun rek, mais Yàlla moom dégg rek lay atte. Yow li nga doon wax noonu, Yàlla si loolu la lay atte. Atte boobu nag mooy ndox boobu. Ñaanaluñu ko kenn, waaye moom li nga doon ñaan moo ñëw si yow. Di lay nuy, di la sant, di la gërëm si ñaan boobu. Kon gis nga métit bi moo nga xam ne ni gouvernement bi liggéeyul. Kon ngay kenn attewu la, yaa atte sa bopp. Atte bopp nag moo gën lépp. Dem nga ni bo ngay wax ñi bàyyi réunion te jublu ci liggéey. 10 at ku def ko ci bopp réew, nga defee ko ci bopp réew, nga ne ndox du taw, du taax Sénégal, Dakar ndox bi ñëw Sénégal mel ni géej, jën rek moo fa manqué nag, parce que gis nañ foofu ay gaal yi ndaw, gis nañ nit ñi di nager ci ndox bi. Kon nag métit boobu di Sénégalais di yëg chaque jour, kon yëg nga ko tey, da ngay xam li ngay wax suba. Wasalaam.